Ca diwaanu Ndakaaru, bërëb bi ñuy wax kër sëñ bi daal, teg nañ fa loxo bi def ko tu ñaawteef ci ginnaaw bi nga xamee ne ab réseau la bu mag boo xam ne daal foofee ci kër sëñ bi nee nañ dañuy jaay ak garab yoo xam dañ koy tere, rawatina nag ay garab ngir yàq biir. Garab yooyee ñu ngi koy jëloon jaayee 150 000. Rendez-vous bi nag ñu daal di koy fixé ñoom alkaati ak ki nga xam ne moom mooy jaaykat ba. Foofee ci wetu stade Demba Diop lañ ko tegee loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne moom livreur bi teg nañ ko loxo, loxo ci poche la mënunta rek weddi. Ci ginnaaw noonu rek la daal di yóbbu enquête kat ya foofee nag ca kër sëñ ba. Ci noonee sax la ñu gis ni comprimé yooyu daal bëri na lool ca bërëb boobee, waaye nag fournisseur bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ne mooy def mbir moomee daal daal dinay daw rek daal ni mër, ñu koy wër boobu ba léegi gisaguñ ko foofee ca Ndakaaru. Ñoom alkaati yi nag daal di ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne ab réseau la bu mag boo xam daal dañ koo organiser, waaye nag li nga xam ne moom moo ci am rek moom mooy ñi ngi lor ay doomi aadama ci kër sëñ bi. Ba léegi ñu gis ni rek foofee nag daal nañuy wéyal enquête ba. Ci noonee rek lañ daal di jàpp ay garab yoo xam daal ay garab yu ñuy tere la, yenn yi dara baaxu ca te teguwul ci yoon. Ba tax na nag ci ginnaaw noonee rek ñoom alkaati yi daal di ciy teg ay doomu aadama loxo, di ay nit ñoo xam daal dañoo njort ni seen loxo dafa taq ci mbir moomee. Geneenug mbir xewee foofee ca Karantaba, benn élève boo xam ne daal dafa ñàkk bakkanam ci défilé bi ci ginnaaw bi nga xamee ni défilé indépendance ba am na foofee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolee am na nag, jeune boobu ñun rek dafa am day jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, daal di nërmeeru rek daanu. Ci noonee rek la secours jaw nag sur place daal di koy jéem a réanimer, waaye jàllul. Teg ci ab diir mu daal di ñàkk bakkanam moom xale bu jigéen boobee. Ñu ne rek daal di nay rek ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy war. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy encadreur scolaire ya daal di nekk nag ci njàqare, waaye nag enquête ñu daal di koy ubbi ci mbir moomee ngir mën ci indi ab leeral. Jéye joojee mi ngi xew foofee nag ci région bu Sédhiou, foofee ca Karantaba. Ñu ni xale bu jigéen bi mi ngi woon ci classe terminale. Moom xale bu jigéen boobee daal daal dinay ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ dafa amoon ab malaise. Ca diwaanu Kaffrine, musiba naaru laay di ab jéye ci tëli bi, ñetti doomu aadama daal ñoo ñàkk seen bakkan ci ab l'accident bu metti. Ñu ni rek ñetti doomu aadama yooyee rek ñoo bokk benn famille, di benn meen, waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek muy benn oto boo xam daal dafa mbëkkanteeg ab camion ci ay circonstances yu doy waar. Choc bi nag metti na ba fu metti yam. Ba ginnaaw loolee sax ñu ni kenn ci ñoom muccul, ndax accident ba daal li mu metti foo ko natt weesu na ko. Ba tax na nag ñoom secours ya daal di daw rek ca bërëb ba. Loolee nga xam ne moom moo am rek moom mooy ñetti doomu aadama yooyu daal ñàkk nañ seen bakkan ci ay anam yu doy waar. Enquête ñu daal di koy ubbi nag ci mbir moomee ngir mën a xam nag responsabilité yi waral loolee ca dëgg-dëgg. Waaye nag musiba boobee mi ngi xew rek ba léegi ci tëli bi ci wàllum tukki di ko nëbb, muy immigration boo xam daal teguñu ko ci yoon. Ñu jàpp ci 31 nit yoo xam ne foofee ca Sendu lañ leen tegee loxo. Ni 31 nit yooyee daal dañoo takkoon seeni bagage rek jëm réewum tugal ci ginnaaw bi nga xamee ni dañ koy nëbb, waaye nag ab information ñoom alkaati yi daal di koy jot rek liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nemmeeku nañ ni gaal googu nga xam ne moo leen waroon yóbbu daal dara wóoru ci. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñoo doon dem teg nañ leen loxo, ñuy gis ne rek daal nañuy verser xaalis bu takku ñi nga xam ne ñoom ñoo leen bëggoon a yóbbu. Autorité yi nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam nag réseau boobee ñan ña lëkkalool, waaye nag ñan ñoo nekk ci biir réseau boobee nga xam ne daal daal nañuy rek ay pexe yoo xam ne daal wóorul dara ci askan wi, muy ñi nga xam ne nag dañuy topp gaal yi, waaye nag yéeg ci yi nga xam ne nag moom mooy ay gaalu loo ca dugg ci waax yi. Foofee nag ci réewum tugal la ñu jëmale, waaye nag gaal gi nga xam ne moom moo doon dem daal daal dinañ koy rek téye benn place yënguwul. Geneenu mbir di ab kawteef xewee ci Ndakaaru, kii genn waay la goo xam daal am na lu toll ci 49 at, daal dinañ koy teg loxo. Liñ koy toppee rek bokk na ci yor image yu jàmbur te àndut ak ndigalam, di mbir mu doy waar mi nga xam ne dañ koy tere ci réewum Sénégal. Di benn waa joo xam ne daal daal dinay jël rek li nga xam ne moom mooy ab vidéo coroom daal di koy génne, muy mbir mu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal am nañu ab jàmmaarloo, ci la waa ji daal di génne ay message yoo xam ne daal message yu jàmbur la, mu jëm nag ci ay vidéo yi nga xam ne daal ñeel na xale bu jigéen bi. Ba tax na tribunal ba nag li nga xam ne moom la koy toppee rek ni daa topp li nga xam ne moom mooy bakkanam, waaye nag yamu ca, dafa dugg rek ci vie wu jàmbur te amul ci droit. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy prévenu bi daal dinay jéem a rek défendre boppam, di wax ne rek li nga xam ne moom la def moom jëleewu ko woon dara. Waaye nag waa kër yoon ñoom daal nañ koy daan ni li nga xam ne moom lañ koy toppee daal bokk na ci xët ak yelleef doomu aadama, rawatina nag corom bi nga xam ne daal moo ak xaatim ab plainte jéppal ko takk der yi, muy mbir mu doy waar. Leneen li ko gën a doy waar ma nga xewee ca campement Ngeexoox, ki benn xale la boo xam ne 6 at la am, daal nañ koy fekk ci benn oto alkaati daal mu ñàkk bakkanam, di mbir mu doy waar. Xale bi daal 6 at rek la am, ñi ngi ko fekk nag ci benn oto policier mu daal di ñàkk bakkanam foofee ca Ngeexoox, ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu rek ay waxtoo ngi noonu rek mu nekkoon ci biir oto boobee. Waaye nag li nga xam ne moom mooy tàngaay ba daal dinay indi rek jéyee ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bi nag moom nekk na fa te mënta noyyi, waaye nag di rek ab négligence boo xam ne nee nañu daal daal nañ ko ciy nemmeeku lool. Ab l'enquête nag ñu daal di koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a xam circonstances yi waral jéyee joojee. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa moom dañoo mer ba futt, waaye njàq rek tiis la ñu nekkee. Ab autopsie nag ñu daal di koy jëmale rek ci mbir moomee ngir mën a xam nag dëgg-dëgg lan moo génnee xale bi àdduna. Geneenuk mbir di lu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ne moom mooy wuyoo ci Amayga taxaw nag àttekat yi, moom nag waajoojee daal dinañ koy toppee rek li nga xam ne moom moo jëm ci mbir mu doy waar, muy rek daal di këppatal xale boo xam ne atam matul dara te ab mineur.
Boo xam ne 15 at rek la am, moom a Mayga daal dinañ koy rek kay sàkk, waaye nag daal di rek yegg ci kawam ci ay anam yu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay taxaw ci kanamu àttekat yi, moom a Mayga li mu wax rek mooy dafa bëgganteeg xale bi, waaye nag yoon xamul loolu. Nee na xale bi ay atam matul dara, ba tax na nag moom parquet ba daal dina koy rek topp ci ginnaaw bi nga xamee ne ab l'enquête daal dinañ koy rek wéyale ci mbir moomee, di mbir mu doy waar bi nga xam ne daal dinay rek indi ay jixi jaaxa ci bopp askan wi. Dossier ba nag ña ngi koy wéyale ngir mën a xam nag fu wànnante di mujjee ak gëtëm. Beneenub soirée foofee ca Ndakaaru, ca diwaanu Ouest Foire ak Wakaam, ñu gis ni rek ab mbir mu doy waar di ay soirée yoo xam daal ñeewteef ba fu ñaawteef yam foofe lañ koy defee. BR di brigade de recherche daa ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee teg nañu loxo ay doomu aadama yoo xam daal dañoo yor ab seneebar. Ñu nemmeeku nekk ni kenn ca ñoom daal doomu Guinée la, di ab xale bu jigéen boo xam ne daal ay atam matul dara. Ci ginnaaw noonee sax la ñu gis ni moom bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi doon jëfandikoo seneebar boobee. Opération boobee mi ngi am ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom alkaati ya daal nañu jot ay information. Ci noonu la ñu ubbi ab l'enquête, daal di koy wéyale nag, xóotal ko nag. Loolee nga xam ne nag laa ñu jàpp rek di ab mbir moo xam ne bu doy waar li, di ab réseau boo xam ne daal dañuy jaayee ko jënd seneebar, waaye nag daal di nag rek réseau boo xam ne bu yaatoo yaatu la. Waaye nag réseau boobee nag ñu daal di ci wéyale ab l'enquête nag ngir mën a xam nag dayo ba. Ci Sicap Mbao, ñaari artiste daal nañ leen teg loxo ci wàllum jaay seneebar, muy ñaari artiste yoo xam ne kenn ki musicien la, kenn ki nag daal dinay doon ab tëggkatu sabar boo xam daal jàpp nañ leen foofee ca Sicap Mbao. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek mooy wàllum seneebar boo xam dañ koy jaay. Di mbir mi nga xam ne daal nañ leen koy jàppee nag, amuñu lu ñuy weddi ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu lay lañ daan nëbb nag ci seen i activité, muy ay artistes yoo xam daal dañ doon mbubboo li nga xam ne moom turu artiste, waaye nag di jaayee ko jënd seneebar. Waaye nag mbir moomee di mbir mi nga xam ne daal choqué na lool milieu culturel bi. Suspect yi nag daal nañ leen placé en garde à vue ngir mën a wéyale enquête boobee, xool nag naka la dayo bi toll. Te diwaanu Touba, benn procès bu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ne daal wane na benn lu xaar kanam, muy benn ab taximan boo xam ne daal dañ koo jiiñoon ni dafa yàqataan benn xale boo xam ne daal 3 at rek la am. Ci ginnaaw noonee lañ ko daal di teg loxo, mu daal di fay def ab diir. Nag moom taximan bi daal dinañ koy setal ba mu yegg ci lool, waaye nag loolee nga xam ne moom lañ ko doon toppee ñun rek dara amu ca. Ci ginnaaw bi nga xam ne nag procès bi nag daal dinay wane beneenu xar kanam, muy rek mbir moo xam daal bàyyeekoo na ca parquet, ay éléments yu bees yi nga xam ne daal dinañ koy tudd ci mbir mi. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy défense ba doon layal taximan ba nag daal di teggi lépp luy tuuma nag jëmale ko ci seen client boobee. Parquet ba nag daal dinay rek maintenir position, daal di ciy dëgër woow ci koŋ, waaye nag mbir moomee daal dinañ koy topp lool, verdict ba ñu koy xaar foofee ca diwaanu Touba. Ñollu bii ñuy woowee TikTok way di jaaba jonge ci réewum Sénégal, daal di yàq ndaw ñi, ba tax na nag ab réseau bu mag ñu daal di koy teg loxo ci benn école bu siiw foofee ca Ndakaaru, di ay jeunes yi nga xam ne daal nañuy rek fekk ñuy jëfandikoo li nga xam ne moom la ñuy tuddee TikTok, di ab ñollu boo xam daal boo ko laalee da ngay rakkaaju mel ni ku ñu xëpp malantaan. Waaye nag loolee nga xam ne am na muy jàpp boo nga xam ne jot nañ leen koo jàpp, daal dinay wane ni rek am na ab réseau bu mag boo xam daal ñoom xale yi fa lañ doon yëngu, waaye nag nekk ci ab école bu siiw. Autorité yi nag li nga xam ne moom moo leen jaaxal rek moom mooy li nga xam ne moom la xale yi di jëfandikoo, kan moo leen ci xiir ak naka la ñuy def ba xam mbir yu ni mel. Waaye nag li nga xam ne moom mooy surveillance ca l'école ba daal dinañ koy yokk nag ngir mu gën a mën a ñoŋ. Ah, waajur yi jaaxleeti nañu, ay fu ñu jëm Sénégal. Xanaa ñu wutale ca diwaanu Ndar, kii nga xam ne ab waay la daal dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ci benn waajoo xam daal dañ ko fekk ci benn oto buñ naan Kia foofee ca HLM ca diwaanu Ndar, muy rek mbir mu doy waar. Bis yi nga xam ne jot nañ koo gis ci njëlbeen moom mooy rek waajooji dafa jëfandikoo ab ñol daal ba mu ëpp ko doole. Ci noonee la ñu xool yaram, waaye gisuñu ci benn gaañu gaañu buy wane ni rek dañ koo gaañ. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu fekk ca mbir ma daal moom mooy ay substance yu doy waar yoo xam ne fekk nañ ko ca bërëb ba. Ab autopsie nag ñu ngi koy wéyale ngir mën a xam nag dëgg dëgg lan moo ko génnee àdduna. Moom waaja nag dañ koo fekk mu daal di génn àdduna, ci wetam ñu daal di gis rek yeneen i xeetu ñollu, ba tax na nag xel daal di ñaaw, ba tax na nag li nga xam ne moom mooy identification boobee yomb lool, ndax waa ji naka ñu ni ko jàkk rek xam ne koñ boobee ñu naan HLM la dëkk, te këram daal soriwul dara bërëb boobee nga xam ne fa la ñàkkee bakkanam. Waaye nag ña nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ boobee di HLM daal di yeewoo ak njàqare tiis, ànd lool ak mbetteel jëm nag ci seen dëkkandoo bi nga xam ne daal dinay génn àdduna ci ay anam yu doy waar.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te dayoo ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seeni activité, waaye nag ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ci ginnaaw nuyoo yi ak sant yi ak ngërëm yi, dañ leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci yéen. Noonee sax laay nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp.
Bigué Diaw, Bigué, maa ngi lay nuyu, di la nuyu, di nuyu waa Sébi Xotaan, di la jaajëfal bu baax a baax. Waa Sébi Xotaan yëpp maa ngi leen di nuyu. Yelli Fall, nuyu naa la, waalo waalo di Yelli sama doomu baay. Pape Cissé, maa ngi lay nuyu. Noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Mor Cissé, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maguette Niang bëgg ceeb, Jaara Sëy, maa ngi lay ziar. Jaara, noo def? Ça va?
NSA Adwa tamit maa ngi koy nuyu bu baax. NSA, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Teneen Diop, Teneen Diop, naka Gàmbi? Xanaa Gàmbi nga nekk? Njaga Mbuub mu ngay wootee moom depuis Italia di ñu topp saa su nekk. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Niang, Serigne Niang, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Serigne daal yaag màgget yéen a yem, xam naa ni fu ceeb am rek. Xaadim Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xaadim, sa tur bi sell na lool. Seydina Omar Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mourtala Diaw, noonu laa koy nuyoo. Di nuyu aussi Mor Ndiaye. Mor, maa ngi lay nuyu bu baax. Naka activité yi? Maa ngi nuyu aussi Aleyit English Club, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu club bi yëpp. Aboubacary, naka ngeen def? Ngone Faye, naka famille bi? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Noonu laay nuyoo ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy topp. Medoune Xulle, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Aziz Seck, quartier Nimzat, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Nimzat yëpp. Mbaa yéen a ngi ñuy ñaanal. Ndey Balla Ndiaye, Ndey Balla, bienvenue, ça va? Naka activité yi? Maa ngi leen di ziar, en tout cas di ziar Anna Fall depuis Cambérène.
Nii la ñuy jàllee nag ci suñuy actualité des faits divers. Ñu tàmbali kook benn réseau bu mag boo xam ni ma nga ca Ndakaaru. Ba tax na nag ñoom brigade bi nga xam ne moom mooy brigade bu Faidherbe bu daal di leen teg loxo. Di mbir mu doy waar, mbir mu yéeme, mbir moo xam ne daal mën nañ ni à la fois tës xalaas maawaaru, ndax doy waar gi mu doy waar. Lii nag benn réseau la boo xam ne ca Ndakaaru lañ koy jàppee, muy rek benn réseau boo xam ne dañuy nëbb seen bopp, muy réseau clandestin. Waaye nag du ñu yëngu ci daara du jaay ay garab yoo xam ne daal dañuy yàq biir. Mbokk yi, li kawteef la de. Opération bi nag, brigade de recherche bu Faidherbe bu ñoo ko mëne ci ginnaaw bi nga xamee ni jot nañu ab renseignement boo xam daal waa ji du ñu wax turam, waaye nag mu doon loo xam ni lu wóor la te doy waar. Lépp mag mu ngi tàmbalee ci information yi nga xam ne am na kenn ci dëkkandoo yi moo ko signalé foofee ca brigade de recherche ba. Waaye nag waa Faidherbe bi daal di ci ànd ak professionnalisme bu mat sëkk, ndax information biñ ci jotee dañoo gis ni rek ñoom war nañ ko exploiter. Ñoom ci noonee la ñu gis benn waay daal di naxanteeg moom ba waa ji nag ni leen mën na leen a génneel garab yi, muy rek garab yoo xam daal pour yàq biir la. Nee na benn boo ci naan rek day yàq biir, te même su fekkoon sax da ngaa ëmb, nee na ba sori lool, nee na dina ko yàq. Mbokk yi, lii musiba la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xam nañ ni musiba la, di ay jëf yoo xam daal yu ñaaw la, enquêteurs yi ñoom dañoo décider woon monter benn opération daal di leen rax. Ci noonee lañ leen rax, muy infiltration, di wax ni rek ñoom ay client lañu. Waaye nag daal di dugganteeg benn waa joo xam daal dañoo gis ni moom daal lu njig njaaga mooy njaag, ni moom mooy daal laurier bi ci digg ñànkatang bi daal moom la. Waa joojee nag bi ñu ko identifié, ñu gis ni rek mi ngi tudd PN. Moom PN ci tàng-tàng ya dafa déggoo ak ñoom ni marchandise bi dina leen ko livrer, waaye nag li nga xam ne moom la ñuy joxe moom mooy 150 000 francs. Man li ko kaw teef rendez-vous bi nag alkaati yi bañuñu ko ndax dañ ko fixé, waaye nag ci benn lieu bu stratégique boo xam ni bu ñuy fréquenté la, muy ci wetu stade Demba Diop. Ku nekk xam na Demba Diop ni fa nit ñi di jaabante. Waaye nag dañ ni foofee la ñuy weccoo, suñ la joxee xaalis nga jox ñu garab gi, d'accord, mu ni waaw. Waaye nag li nga xam ni moom la réseau bi xamul woon moom mooy gendarme yooyee dañoo vérifié woon opération boobu, muy rek loo xam ne féete na côté, ndax nee na ñu jàpp nañ ko saye. Ci jamono ji nga xam ni waaja moom ma nga ñëw ak li nga xam ni moom mooy garab ya, livreur bi di CF daal nañ koy jàpp ci ginnaaw bi nga xam ne moom la ñu yabal, moom daal nañ koy teg loxo. Moom amatul lu muy weddi ndax flagrant délit la. Ci noonee dañ ko bett, waaye nag mënul weddi li nga xam ne moom lañ koy toppee. Ci noonee ñoom alkaati yi, ñoom gendarme yi gis ne nag marqué nañu un premier coup de filet, mais enquêteurs yi xam nañ ni li ëpp solo ci réseau bi jàppaguñ ko. Ci noonee la ñu wéyal l'enquête ba nag ñu daal di koy accélérer, en daal di exploiter nag yenn information yi nga xam ni jot nañ ko. Gendarme yi daal di remonter filière bi ba ci fournisseur bi nga xam ni ma nga foofee ci benn bërëb buñ naan kër sëñ bi. Moom waaja bañ ko tegee loxo, FD lay wuyoo, ci bërëb ba lañ ko jàppee. Waaye nag daal di gis ni rek foofee ca bërëb ba lépp luy xeetu garab, dafa mel ni daal ay pharmacie rek la ñu vidé këpp ko fa, maanaam lépp loo xalaat ci garab mi ngi foofu ci bërëb ba. Waaye nag ak garab yi nga xam ni jot nañ ko jàpp, dañ ci gis nag ni am na ci garab yoo xam daal yu doy waar la. Ci noonee sax takk der yi xam ne lii moom lu ñu travaillé la, lu ñu organiser la. FD moom bañ ko wanee preuve yi dafa nangu rek, moom dafa nangu ni wax ni rek moom activité bi mi ngi ko doon def te yàgg na ci, di wax ni rek am na beneen réseau boo xam daal moo koy alimenté. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay déclaration, Commanditaire principal bi moom da doon jëfandikoo ay nit yu leen lëkkaleeg ay clientam ngir récupérer produit yi. Moom waaja day làqatu, kon donc day utiliser yeneen doomi aadama ngir di leen yónni ñuy livrer, waaye tamit di récupérer produit bi. Ci noonee livreur bi di CF moom mi ngi doon minimiser rôle am ci mbir mi, di wax ne rek moom bokkul nag ci réseau boobee, dañ ko yebal rek ngir mu yóbbu li nga xam ni moom mooy mbir moomee. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew mooy ligne de défense am boobee nga xam ni c'est une ligne de défense classique, mën nañ ko ni dans une ci affaire bu ni mel, ndax affaire bi doy na waar. Waaye nag waa ji moom li mu wax rek moom mooy yëguma tinuma, loolu du la ci génnee. Mais enquête kat yi moom li am te wóor mooy du ñu jàpp kenn ku deful dara. Ci noonee nag nee nañu ñoom dinañ ko vérifier, ñoom enquête kat yi. Waaye en attendant moom ma nga nugg siin. Ñaari nit ñooñu nga xam ne jot nañ leen a jàpp, dañ leen placé en garde à vue, di leen toppee nag ay charge yu diis yu doy waar, muy lan? Association de malfaiteurs benn, muy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di def ñaawteef, waaye nag jaay ay garab te teguñu ko fenn. Loolee dañ leen koy toppee. Waaye nag métier pharmacie dañ koy jàng wala nga am ci diplôme wala yu ni mel. Donc li nga xam ne tamit bokk na ci liñ leen toppee, bokk na ci loolu di jaay garab te amuñ ci ndigal. Waaye nag yàq biir bi nag te di ko nëbb, loolu dara gënu ko garaaw. Loolee lépp nag dañ koo teg ci seeni ndodd, muy ay peine yu diis yoo xam ne daal leer na ma ni dinañ leen jàpp, parce que kenn du leen bàyyi ñu ñibbiwaat, ñii kenn dootu leen bàyyi ñu ñibbi. Voilà, donc muy cerveau boo xam ne daal mën nañ ni PN lay wuyoo, moom dafa daw. Ci ginnaaw noonu ñoom l'enquête kat yi muy gendarme yi daal nañu lancer benn recherche, di wax ni rek moom waajoojee ku ko jàpp rek jàpp jën bu mag bi, ndax organisation bi li muy rëy rëy yëpp, moom tamit nee nañu mooy chef de délégation bi. Mbir moomee nag mi ngi relancer débat ci yenn ci plan pratique yi nga xam dañ koy def te di ko nëbb, surtout nag yi nga xam dafa lëkkaloo ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum yàq biir. Yàq biir ci réewum Sénégal doy na waar en tout cas, ci diggante li ñuy tere ak li nga xam ne moom mooy réalité sociale yi nga xam ne dafa doy waar. Réseau boobee dañ ko doon def ci sutura, waaye nag di jural yenn ci jigéen ñi ay musiba yoo xam ni dañ koy faral di am ci seen wàllu wér-gi-yaram. Enquête bi nag dafay sax tàmbali, ndax yeggaguñu fenn, mën naa ne, ndax li ñu yaakaar ni jàpp nañ ko, la ca des a ëpp fuuf fuuf fuuf. Ñuy gis ne rek réseau la boo xam daal dañ ko organiser ngir ñuy jaay li nga xam ne moom moo jëm ci garab yooyee nga xam ne dañ koy tere. Ñoom ci boobu xam nañ dañ koy tere, waaye nag li wér te wóor mooy bàyyiwuñu ci xel, ndax buñ ci bàyyi woon xel xam ni un jour viendra, xëy na doon nañ ko prévoir. Waaye nag genre yi boo koy def toujours il faut se préparer en tout cas, ndax bis day ñëw, li ñu naan un jour viendra. Donc muy mbir mu doy waar, mi ngi xewee nag ca kër sëñ bi. Foofee nag mbokk yi, yaakaar naa ni gendarme yi liggéey nañ fa liggéey bu am solo. Waaye nag mbokk yi, leneen a ngi nii ci diwaanu Ndakaar la xewee. Lii moom dama leen ko fiy tegal rek bàyyi ko fi. Muy benn waajoo xam daal kilifa la de, ndax lu bon bon am na lu toll 49 at. Kooku xam nga léegi mu yegg 50. Moom nag liñ koy toppee rek mooy mbir moo xam daal mbir mu xeebu la, muy rek dafa filmer ki nga xam ni moom moo doon corom, te dañoo bàyyante, te loolee neexul coro ba, te bis bu mu ko doon filmer tamit yëgu ko. Muy mbir moo xam dañ koy tere ci Sénégal. Yenn saa yi nga gis ku jékki-jékki rek génne téléphone am commencé filmer, mais loolu dañ koy tere. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom ñaar seen diggante mi ngi doon neex ra tax lool, daa dem ba ci biir rek indi ay lënt-lënt. Ci lënt-lënt yooyee nag waaja moom daal di profito génnee li nga xam ne moom mooy vidéo yooyu di ko xoqatalee xale bu jigéen bi. Bu ñu sukkandikoo ci dossier bi, waa ji moom dafa am benn logiciel bu mu installé ci téléphone am ngir di mën a enregistrer ay appel vidéo. Tey jii boo ko woon appel vidéo day enregistré. Ci noonee xam naa ne moom xale bu jigéen bi bëggante woon nañu, ndax doon nañu échanger te ay vidéo ka wootante ci yenn heures yi. Ci noonee nag la dem ba am ay vidéo soxna si. Noonee sax soxna si xam ni kat mbir mi mi ngi bëgg a doy waar, te waa ji dara safu ko. Ci la demee nag ci yoon daal di boole ji. Moo tax nit ñi il faut ngeen di boole. Ci noonee la wax ni waa ji daal moom dafa bëgg a yàq sama àdduna, ndax mi ngi sama ay vidéo yoo xam ni daal fu mu ko génnee rek loxo dina dar gémmiñ te yóbbaale dànk. Te pourtant jamono joojee maa ngi moom dañ doon dund, maanaam dañ doon génn, ma amoon ci moom yaakaar lool, mais musuma woon a xam ni sax daf may filmer. Lu ma doon am ci moom confiance yëpp, musuma woon a xam ni daf may filmer. Ñu ni ko daan nga ko sàgganu, mu ni waaw, daan nañu si ay appel yu doy waar. Waaye nag ci ginnaaw noonu alkaati yi ñoom gis nañ ni lii lu yaatu la te doy waar. Moom waaja bañ ko tegee loxo dafa ni rek Li nga xam ne moom mooy seen diggante dafa fi ne nii dafa am lënt-lënt, waaye nag di wax ni lépp li nga xam ni moom moo xew.
Moom waaja nee na ma ngi koy réccu te jàppewu ko woon dara, ni lii daf ko filmé woon rek di ko seetaanal boppam. Ñu ni ko nag loolu du yoon. Ci ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañ koy yóbbu mu taxaw ak àttekat bi, juge bi moom dafa gis ni rek loolee nga xam ni moom mooy ay kàddoom julliwul, ndax waa ji nee na moom bañul ndaw si, ñoom ñaar ba léegi seen diggante dara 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 ñaawu ci, donte sax am na ay lënt-lënt yu ndaw. Waaye nag juge ba moom daa jël lépp def ko ci mbalit mi, di wax ne rek yoon moom mi ngi fàttale ni nit lu mu mënti doon na nga am consentement, maanaam na ànd ci mbir mi, ndax bu ci àndul rek ëllëg ak si biir mën na laa jural musiba, même su fekkee relation la boo xam ne ca ay jamono la passé na. Waaye nag waa ji daal nañ koy yóbbu ndungu siin en attendant, ci ginnaaw bi nga xamee ni nag moom nemmeeku nañ ni rek liñ koy tuumaal moo ko def. Waaye nag ay sanctions yoo xam ne buñ ko tegee dina maanaam dina décourager loo képp koo xam ne rek dafa bëgg a def lu ni mel, ndax gis nañ ni loolu bëri na léegi trop, muy rek yor ay vidéo nit ba noppi wëlbatiku di ko laaj xaalis wala nga koy laaj yu ni mel wala nga génne ko. Loolu nag mbokk yi, yoon moom da cee strict. Képp koo xam ne yor nga vidéo jàmbur, moo xam mu yëg ko moo xam mu ñàkk ko yëg, waaye bis bu taxawee ni lii da nga koo filmer te neexuma, su boobaa mbokk yi lii rek moo ñuy dal. Donc Yàlla nañ ci Yàlla musal ñu nit ñu xam ni rek yoon moom dafa sew ak lu mu mënti doon. Lii nag mbokk yi moo nekkoon suñuy actualité des faits divers ci ginnaaw bi nga xamee ne def nañ suñuy revue de presse. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te deewu ko dara mu boole ñu ko ñun ñëpp. Mbokk yi ak xarit yi, mënuñoo tëj te ñëwuñu ci mbir mu doy waar, ndax ku ne xam na ni lu xew di waxul ay di njàmbat, defe naa noonu la ko olof di waxee, du dëgg. Donc ñu gis ni rek mbokk yi, mbir yi góor jigéen doy na waar lool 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 ba fu doy waar toll, ndax ci ginnaaw bi ñu jàppee médecin bi mu doon jéem a xaru, dañu gis ni rek fi ne nii produit yi mu naanoon daal nañ ñu koy wax. Benn bi moom lañ naan opium, di ab xeetu sénébar boo xam daal ku ko jël da ngay tàggali ko sa sagal complètement, fàtte say bor, fàtte say yitte, fàtte lépp, yaaw daal yaa ngi mala yéen a yem. Beneen bi moom mooy THC lañ koy wax, muy beneen mbir woo xam ne daal ñu ngi leen fekk ñoom ñëpp ci benn boîte buñ naan Rodman. Boîte bi daal Rodman lañ ci bind, moom waaja moom la naanoon ci benn bouteille buñ naan Rodman, waaw, ci la defeen mbir mi daal di koy naan. Waaye nag bi mu demee ba tàggali kook sagom, ci la ñu daal di xool yaram bi, ci la ñu gisee nag ni loolee lépp nag waaja naan na ko, waaye teewul nag ma ngay dund de. Ci ginnaaw résultat yooyee, autorité CNTS yi moom tamit daal nañuy génn rek waneeti ni kii nga xam ni moom mooy seen naataango bi woon di docteur Serigne Mourtala Gueye, nga xam ne dañ ko doon toppee ni moom mooy juróom-ñeenteelu coro Pape Cheikh Diallo wala far. Donc nee nañu bokkul ci ñoom tey, bokkul ci ñoom ëllëg, ndax lëkkaloowul ak liggéey bi, ni waaja moom à part la. Waaye nag li nga xam ni moom la élément enquête judiciaire bi wane moom mooy garde à vue bi nga xam ni daal nañ koy prolongé, waaye nag décision bi nga xam ni daal nay am ci ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko impliqué moom ci mbir mi. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ni moom la ñu tudd ci mbir mi, beneen mbir amatina de, ndax kii As Jonn waaja tuddati na ko, Abdourahmane Jara Ndiaye tuddati nañ ko ak Mbàkke. Ah, man fa laa yem. Kenn ci ñoom nag nee nañu présenté nañ ko juge bi ci cadre procédure bi. Waaye nag mbir mi ay dimension wu dimension la. Ci ginnaaw aspect médical bi, dafa mel ni affaire bi dafa boole question de santé publique, enquête judiciaire bi nga xam ni ñu ngi koy wéyale, ak ay allégations yoo xam yu doy waar la, dem sax bay xëtt li nga xam ne moom moo jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Waaye nag du kenn, muy ay doomu aadama yu bëri ba léegi kenn takkagu ko. Ci jamono ji nag information yi nga xam ni moom mooy ruus di jugee ci média bi, waaye tamit di jugee nag ci waaye takk der yi. Mbir mi nag ba léegi ma ngay wéy di wulee ñaay, kenn xamagul fu muy yem nag, ndax enquête bi dañu xaar, en tout cas dañuy xaar ni mbir mi mën na indi ay yeneen i mbetteel. Kon mbokk yi, ci noonu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro sama gaay.